Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi, ci bis bu tedd bi, di bisu Alxuraan te tamit di bisu xam-xam, di keppaaru xam-xam tamit. Tey nag dañu ñëwoon ak yéen bëgg a def ay asila yoo xam ne day jëm ci wàllum fiqh, mais asila yi day jëm ci laaj ak tontu. Ñu bëgg koo jëmale suñu kanamu taalibe yi toog seen kanam. Kon ñu tàmbalee ci lu mu gën a gaawee rek. Laaj bu njëkk bi day jëm suñu benn dongo bi ñaan Sëriñ Fallou Fall. Sëriñ Fallou Fall, dama lay laaj, juum ci julli ñaata xaaj lañ koy séddale?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi lay fay nuyoo, yow Serigne Saliou Gueye. Jëm si julli, su la neexee mën nga koo séddale ci ñetti xaaj, mooy yokk farata ak wàññi farata muy benn, ak yokk sunna wala wàññi sunna muy ñaar, ak yokk ngëneel wala wàññi ngëneel muy ñett. Loolu nag ngir nga xam ko, faaw nga xam farata yi, xam sunna yi, xam ngëneel yi. Soo jumee wàññi farata, farata moom kenn du ko sujjootal, faw nga indi. Soo jumee nag yokk ngëneel wala wàññi ngëneel, doo sujjoot dara. Soo jumee yokk farata wala yokk sunna, da ngay sujjoot ba'da salaam. Waaye soo jumee wàññi xabla, da ngay sujjoot. Soo jumee wàññi sunna, da ngay sujjoot xabla salaam.
Kon dafa am lu ñuy tuddee baada salaam ak qabla salaam. Baada salaam mooy ginnaaw ba nga taayee taaya bu njëkk ba sëlmal, da ngay toog sujjoot ñaari sujjoot daal di taaya. Qabla salaam mooy ba nga taaya taaya bu njëkk, balaa ngaa sëlmal da ngay sujjoot taaya taaya bu gàtt daal di sëlmal. Kon Sëñ Fall Fall, barakallahu fiik. Kon ñu jëm suñu beneen laaj, suñu beneen dongo bu ñaan Sëñ Moussa Gueye. Ma lay laaj, lan mooy attey koo xam ne daa wax soxnaam ne ko demal ñibbi wala demal seen kër, te ba mu ko koy wax mere tax mu wax ko ko?
Maa ngi lay sa laaj bu am solo bi, Sëriñ Saleh. Mbokk yi, Sëriñ Saleh dafa laaj laaj bu am solo, waaye tamit laaj bu dikk ci waxtoom, laaj bo bëri lu muy xew si jamono. Mbokk yi, Sëriñ Saleh dafa laaj ne koo xam ne dangaa wax sa soxna ne ko demal ñibbi, wala nga ne ko demal seen kër, te mer moo tax nga wax ko ko. Mbokk yi, koo xam ne dangaa wax sa soxna ne ko demal ñibbi, wala nga ne ko demal seen kër, te mer moo tax nga wax ko ko. Kon mbokk yi, kooku dañuy xool yéeneem, kooku dañuy xool li si jublu, maanaam kooku dañ koy laaj loo si jublu. Bu fekkee moom li mu wax fase li si jublu, kon loolu mbokk yi dañ koy jàppee fase. Waaye bu fekkee moom li mu wax jublu si fase, kon mbokk yi loolu diis ko jàppee fase.
Kon dafa mel ne kinaaya dañ koy séddale ñaari xaaj, kinaaya sariha ak kinaaya muxtamila. Waaye lii Serigne Moussa Gueye wax dafay dugg ci kinaaya muxtamila, mën naa nekk fase nag, mën na ko bañ a nekk. Kon ñu jàll suñu troisième laaj, suñu beneen dongo bu ñu naan Serigne Bandiaga. Serigne Bandiaga, ma lay laaj, lan mooy nuy jàkk?
Maa ngi lay fay nuyoo, yow Serigne Saliou Gueye, di nuyu sama mbokk jullit yi nga xam ne ñoo teew si jotaay bi. Dafa laaj ni lan mooy nuyu jàkka. Nuyu jàkka nag, soo duggee, suñ ko waxee mooy soo duggee ci jàkka ji, ñaar rakkaay yi ngay njëkk a julli, loolu mooy nuyu jàkka.
Léegi lan mooy attey nuy jàkk?
Nuyu jàkka dañu koo sopp.
Léegi wax na ba tey sart nuy jàkk.
Nuyu jàkka am na ñetti sart. Bi si njëkk mooy yow mi julli na nga jàpp. Ñaareel ba mooy na nga am yéene sax ci jàkka ji. Ñetteel ba mooy na nekk waxtu woo xam ne dagan naa naafila.
Kon Serigne Bandiaga, barakallahu fiika. Mais mbokk yi, balaa ñoo jàll suñu quatrième laaj, bu leen jàpp ni daara ji dañ fiy jàngale matière fiqh kese lañ fiy jàngale, mais am na yeneen fanu yu ñu fiy jàngale, lu si mel ne ay naxu, ay siira, ay luxa, ay tafsir, ay ilmul balaaxa. Yooyu yëpp matière yoo xam ne daal dañ koy fiy jàngale ci daara ji. Kon ñu jàngale jàllale suñu quatrième laaj, suñu beneen dongo bu ñu naan Mamadou. Suñu Mamadou, dama lay laaj, kan mooy Abi Hurayra?
Jërëjëf Serigne Saliou, maa ngi lay fay nuyoo te di nuyu ñi fi teew ñëpp. Kan mooy Abi Hurayra? Abi Hurayra nag suñ ko waxee mooy Abdurrahman ibnu Saxr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan dàkkantale Abi Hurayra. Turam nag suñ ko waxee mooy Abdurrahman ibnu Saxr.
Léegi moom Abi Hurayra ñaata xadis La nettali?
Abi Hurayra wax na ni kat moom bokk na ci ñu ëppale ñu nettali xadis. Wax na ni sax moom moo nettali 5374 xadis la nettali, moom Abi Hurayra.
Moom Abi Hurayra, ñaata la amoon ci dundam? Ñaata at?
Muy faat nag dundam mu ngi nekkoon 78 ans.
Moom ban at la faatu, moom Abi Hurayra?
Abi Hurayra ak faatu du see wuute. Am na ñuy wax 57, am na ñuy wax 58, am na ñuy wax 59.
Moom Abi Hurayra, ban at la jébbalu?
Abi Hurayra mu ngi jébbal ci atum 7. Dafa dikk Madina, bokk ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi Xaybar. Mu daal dox ba yegg ci moom, daal di jébbal ci ay loxo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Kon sëñ Mamadou, demee ne ni nga ko waxee noonu la, kooku mooy Abi Hurayra. Kon kenn ku ne ci ñun war na xam mag islam yi seen taarix ak seen histoire. Kenn ku ne war na mu xam seen histoire ak seen taarix rak sa ak saxaaba yi tamit. Kon ñu jàll suñ cinquième laaj, suñ beneen laaj, suñ beneen dongo bu ñu naan Sëriñ Lamin. Sëriñ Lamin, damay laaj, leeral ñu xaaju ndox. Xaaju ndox nag, xam ko lu am njëriñ la, ndax xam ko day tax ñu xamee ndox yi mën a jàpp ak yi ko mënul.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Saalihu Gay, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu mboolem ñi fi teew, ku nekk na sa tur ak sa sant. Kon ndox ñetti xaaj lañu koy séddalee. Bu ci njëkk mooy ndox moo xam ne laab na ay laabale. Ñaareel ba mooy ndox moo xam ne laab na waaye munta laabale. Ñetteel ba mooy ndox moo xam ne laabul waaye munta laabale.
Léegi yow Sëriñ Lamin Ka, leeral ñu ndox moo xam ne laab na tey laabale mooy ban ndox?
Ndox moo xam ne laab na tey laabale mooy ndox moo xam ne couleur ba soppeekuwul, caf ga soppeekuwul, xet gi soppeekuwul. Bépp ndox moo xam daa bàyyeekoo ci asamaan ak nu mu mën a mel, bépp ndox moo xam daa bàyyeekoo ci suuf ak nu mu mën a mel, moo xam daa ñuul wala daa weex, ndox moom laab na waaye tamit mën naa laabale.
Léegi leeral ñu ba tey lan mooy ndox boo xam ne laab na te mënta laabale.
Ndox moo xam ne laab na waaye mënta laabale mooy ndox moo xam ne suukar moo ko soppi wala lem wala saabu, ndox moom laab na waaye mënta laabale.
Leeral ñu ba tey ban ndox mooy ndox mi nga xam ne laabul te mënta laabale.
Ndox moo xam ne laabul waaye mënta laabale mooy ndox moo xam ne sobe moo ko soppi.
Léegi ndox moom noonu ba xam dañ koy tuur wala?
Ndox moom manis na koo bañ a tuur, ndax ndox moom tool mën na koo jëfandikoo, ay bàyyi ma mën nañ koo jëfandikoo.
Kon ndox moo xam ne laabul te mënta laabale, tool mën na koo jëfandikoo, ay bàyyi mën na koo jëfandikoo, mais jàkka mënu koo jëfandikoo, doomu aadama aussi tamit mënu koo jëfandikoo. Kon ñu jàll suñu cinquième laaj, suñu beneen dongo bu ñaan Sëriñ Fallou Fall. Sëriñ Fallou Fall, may laaj lan mooy attee koo xam ne daa wax soxnaam ne ko nekkatoo sama soxna?
Góor goo xam ne dangaa wax sa soxna ni ko nekkatoo sama soxna, gannaaw ga mu wàññeeku daan ni jublu woon ma ci fase, kon su boobaa ala kulli xaal dañ naan ko fase la, ndax dafa am lu ñu tuddee ci biir sariyatul islamiya al kinaaya. Kinaaya boobu nag ñu séddale ko ci ñaari xaaj, mooy sariha ak muxtamila. Te lii day dugg ci biir sariha, mooy ni kenn du ko laaj ci yéeneem, dañ naan ko fase rek la.
Kon kinaaya bi Sëriñ Fallou Fall wax dafay dugg ci kinaaya, sariha lay dugg. Kon kenn du ko laaj ba xam fase la si jublu wala déet. Waaye mbokk yi, ku ne xam ne daara dafa am ay mbir yoo xam ne da kaa soxla, lu si mel ne ay bale wala ay basan wala ay mbala wala ay pan fóotukaay, rawatina sax basan buy jàngee. Yii ku ne xam ne ne ay mbir la yoo xam ne daara da kaa soxla. Kon képp koo xam ne si ni mën ñoo si jàppale, ñoo leen seen di la tàllal loxo. Kon ñu jàll suñu huitième la, suñu sixième laaj, suñu benn dongo bu ñaan Serigne Moussa Gueye. Serigne Moussa Gueye, damay laaj koo xam ndax jigéen jamono ju la neex mën kaa fase, wala islam daa tëral ay jamono joo xam ne si nii jamono ji nii nga ko mën a fase?
Jigéen nekkul ni jamono ju nekk nga koy fase. Lislaam dafa digle ay jamono yoo xam ne moom lañ cee fase. Moo tax ñu ne la jigéen jamono yi muy gis ngant tere nañ nga fase ko. Kon soo ko fasee si jamono jooju, fase ma tàbbi na. Borom risaala wax na ko: wa yunha an yutallaqa fi lxayd, fa in tallaqa lazima wa yujbaru ala rajaa ma lam tantaqid al idda. Donte sax am na ñu ne fase ma tàbbiwul, ndax lu mel nii amoon na ku ko defoon ci saxaaba yi. Bi ko sallallahu alayhi wa sallam yégee, dane ko: murhu fal yuraajiha. Kon fal yuraajiha jooja nag day wane ne fase ma tàbbi na. Ñaareel ba tamit am na ay riwaayaat yoo xam ne Ibnu Amar dafa wax ne fase moomu limaale woon na ko.
Moom mi nga xam ne moo jonjoo woon mbir ma, maanaam moom mi nga xam ne moo defoon loolu.
Kon day mel ne ni lii sëñ Moussa wax mooy wax ji gën a wér si borom xam-xam yi, donte dañ ñaan nag an-nahyu yaqtadi al fasad, waaye ñeen ñi wax nañ kat fase ma du tabe ci benn riwaaya bi ñaan Ibnu Taymiya ci téere boobu ñu ñaan al Majmu. Kon ñu jàll si septième laaj si beneen dongo bu ñaan Serigne Baye Ndiaga. Serigne Baye Ndiaga, damay laaj, waxal ma lan mooy attey ñaar rakka fajar?
Ñaar rakka fajar raxib la, maanaam dañu koo xemem. Am na ñu ne nag sunna la, waaye nag la gën a wér dañu koo xemem. Moo tax mu wax ci téereem ba ni: wa rakaatal fajri min arragaibi kama bihi nassazawul mazahibi.
Léegi ñaar rakka fajar lan lañ siy jàng, yow Serigne Baye Ndiaga?
Ñaar rakka fajar am na ay wax yu bëree bëri, yow Serigne Saliou Gueye. Am na ñu ni Fatiha dong nga ciy jàng, am na ñu ni Fatiha nga ciy jàng ak qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwallahu ahad. Am na ñu ni tamit Fatiha nga ciy jàng ak alam tara ak alam nasrah. Am na tamit yeneen wax.
Serigne Baye Ndiaga, barakallahu fiika. Kon ñu jàll suñu huitième laaj suñu beneen dongo bu ñaan Serigne Mahmoud. Serigne Mahmoud, damay laaj lan mooy attey koo xam ne daa toog ci ñetteelu rakka ñu daa koy sabba?
Jërëjëf Serigne Saliou. Koo xam ni dafa toog ci ñetteelu rakka bi ñu daa koy sabal, kooku ala kulli xaal day dafa toog lu yàgg ñu soog kaa sabal, kooku kat day sujjóot ba alayhi salaam, ndax moom dafa yokk. Waaye su fekkee dafa toog tuuti rek, ab diir bu gàtt rek, ñu daa koy sabal, kooku du sujjóot dara.
Kon mbokk yi, foofu noonu kenn ko sujjóotal. Bu fekkee toogaay bi dafa yàgg lañ koy sujjóotal, mais bu fekkee toogaay bi yàggul kenn ko sujjóotal. Loolu la ñuy benn, loolu la ñuy wax waykat bi moo tax muy wax naan: laa yatwul ba'di lu sujudi ma lam yakun miqdaar tasawudi alama. Kon mbokk yi, lu ñu bëggoon jàllee ci Yàlla bëri na lool, waaye dafa fekk ne temps bi duñ ko maytoon, moo tax kon dañuy jox Serigne Moussa Gueye mu wax ay kàddu yu mujj.
Di leen fàttali tamit, di fàttali sama bopp, mooy ñiy fonk nuyoo ak delloo nuyoo. Ndax mbokk yi, nañ bàyyi xel ne nuyoo àtte mooy sunna, waaye delloo nuyoo tamit, mbokk yi, farata la. Maanaam ki la nuyu, soo ko delloowul nuyoo, am nga bàkkaar bu rëy rëy. Mbokk yi, ki lay nuyu, li ko lislaam digal, li ko lislaam sant mooy mu ne la assalaamu aleykum. Ki lay fal nuyoo, ki lay fay nuyoo tamit, li ko lislaam digal, li ko lislaam sant mooy mu ne la wa aleykum salaam wa rahmatullah. Su ko deful nag am na bàkkaar. Bëriwaane ci ñun koo xam ne da nga koy romb, nuyu ko, ne ko assalaamu aleykum, mu naan la huuhu. Kooku moo xam daa yor kurus wala téere la yor. Kooku de, li ko lislaam sant, li ko lislaam digal mooy mu delloo nuyoo, donte sax kurus gi mu yor da siy wér wala téere bi mu yor da siy jàng. Moo tax Yàlla wax na si Alquran ne: wa ida xuyitum bi taxiyatin fa xayyu bi axsana minha aw rudduha. Kon mbokk yi, xanaa dañuy yemale foofu kàddu yi ndax temps bi dafa xat.
Kon Serigne Moussa Gueye, barakallahu fiika. Kon ñu jox Serigne Fallou Fall moom tamit mu wax ay kàddu yu mujj.
Leen dénk suñu takkoo julli te gën a góorgóorlu te fonk waxtu julli te ñu koy defe ci jàkka, te ñu xam ne kat julli mooy li nga xam ne moom la ñuy njëkk a xisaab bi si yawmal qiyaam. Su fekkee yéwén na, sa lépp yéwén. Su fekkee ne nag ko daan defee baaxul nag, sa dara du baax. Doy na rek nga fonk julli, yow nga xam ne yaa ngi askanal sëriñ bi. Suñ la waxee ne moom sëriñ bi julli na ba julli si ab géej, julli na ba julli si barab boo xam dañ ñu ko sax faatu xaj na si, ñu ne la sëriñ boobu jumaa ji moo ko rëdd, te gisoo mukk ñu ni la kër gi moo ko rëdd, loolu rek mën naa tax ñu gën a fonk julli. Kon daal loolu laa leen fàttali, di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq ak taysiir, di ñaan Yàlla ñu fekk kay déwén yu bëree bëri. Wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
Kon tamit ñu jox Serigne Mamoudou moom tamit mu wax ay kàddu yu mujj.
Kon mbokk yi, xam naa li may tëjee samay kàddu mooy di leen dénk te di dénk sama bopp suñu taxoo di sax di jàng Alquran ak di sax di naafile ñaari rakka ci biir guddi gi. Ndax kat ñaari rakka yoo xam ne danga koo naafile ci biir guddi gi moo gën àdduna ak li ci biir àdduna. Dañuy nettali benn histoire ku naan Ibnu Qasim. Ba nga xamee faatu na, dañ koo gént mu nekk ci ay xéewal yu bëree bëree bëri. Ñu rek koy laaj: Ibnu Qasim, xéewal yi ci loo ko amee? Ndax ci masala nga ko amee wala ci jàng? Mun leen déedéet, Maa ngi koy amee ci ñaari rakkaa yoo xam ni dama koo taxoo ci naafile ci biir guddi gi. Kon mbokk yi, naafile ñaari rakkaa ci biir guddi kat am na ay yiw yu bëree bëree bëri. Wasalaamu aleykum wa rahmatulah.
Nuyu ma sama yaay xañ na si. Kon wasalaamu ala man ittaba.
Tey nag dañoo seq ak yéen benn jotaay boo xam ne dafa jëm ci wàllum fiq ak siira. Ñu war koo amal ci suñu kanamu naataange yi. Bu ko defee dañuy jox suñu ndongo bi wii woo ci si Cheikh Ibrahim Gueye. Si Cheikh Ibrahim, li ma lay laaj mooy kan mooy Imaamul Buxaari?
Sëñ Mouhamed Kane, maa ngi lay fay nuyoo, waaye tamit di nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, waaye tamit di rafetlu seen teewaay. Da ngaa laaj laaj bu am solo nag, mooy kan mooy al Imaamul Buxaari? Al Imaamul Buxaari nag kenn la ci nettalikatu xadiis yi, waaye moom tamit moo bind téere bi gën a wér gannaaw Alquranul Karim, muy Saxiixul Buxaari. Moom nag mi gane jamono ci gannaaw ajuma ci 13 fan ci weeru Shawwal ci atum 194. Moom nag ku mënoon a mokkal la, ndax wax nañ ne kat bam nekkee ndaw mokkal na 7000 xadis yu toftaloo, waaye tamit mokkal na 100,000 xadis yu wér ak 200,000 xadis yu wérul. Moom nag mi ngi faatu atum 256 ci guddi Korite. Loolu moo tax waykat bi di wax naan: summa al Buxaari laylatal fitri lada 56 bi xartan karada. Mënoon nañ cee wax lu ëpp loolu, waaye xam naa temps bi moo ñu ko mayewul rek, moo tax dañuy taxawal foofu suñu kàddu.
Jërëjëf sëñ Cheikh Ibrahim Gueye, tontu bi leer na. Kon mbokk yi, war nañu xam magi lislaam yi, xam seen taarix ak kenn ku ne kañ la judd ak kañ la faatu. Waaye jamono ji toll na foo xam ne ñu bëri si nit ñi dañ yittewoo footballeur yi, di xam ban club lañu football ak ban at lañ juddu. Kon mbokk yi, war nañoo yittewoo magi lislaam yi. Bu ko defee dañuy jàll si suñu ñaareelu ndongo bi ñu woo ci Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke. Li may laaj mooy koo xam ne daa julli moom dong, ginnaaw mu gis mbooloo mi di julli, luy àtteem?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di rafetlu seen teewaay bu baax a baax a baax. Sëriñ Mouhamad Kane, maa ngi rafetlu sa laaj bi bu baax a baax, laaj bi am na solo. Mooy koo xam ne dafa julli moom dong, dafa julli ba pare, julli farata ba pare, mu gis beneen mbooloo buy julli,
kooku luy àtteem?
Koo xam ne dafa julli moom dong, julli farata ba pare, mu gis beneen mbooloo buy julli, kooku dañuy sopp mu baamuwaat julli googu. Waaye nag julli googu muy baamuwaat du ci nekk imaam, ndax julli googu day taxawee taxawaayu imaam ci moom, day taxawee taxawaayu naafila. Waaye bu nekk nag julli timis, ndax timis dañoo wax ne moom mooy toolu bëccëg gi, te bu ko baamoo du toolati, day nekk juróom benn rakka. Waaye tamit julli googu muy baamu ba léegi bu mu nekk julli gee goo xam ne witar na ko ba pare, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: ij'alu axira salaatikum al witra, mën na ngeen def seen mujj julli mu nekk witar. Te bu jullee ba pare ba witar, gis beneen mbooloo buy julli gee, mu dem baamuwaat julli googu, tourné baamuwaat witar gi, kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon day dàqu. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: laa witraani fi laylatin, mooy bu leen julli ñaari witar ci benn guddi. Lii moo tax ñu ne bu mu nekk julli gee goo xam ne witar na ko ba pare. Jërëjëf Sëriñ Mouhamed Kane.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke, tontu bi leer na. Bu ko defee dañuy jàll si suñu ñetteelu ndongo bi woo ci Cheikh Mouhamadul Amin Baara Ndong. Cheikh Mouhamadul Amin Baara, li may laaj mooy mal farqu bayna al isra wal mi'raj, mooy lan moo teqale diggante isra ak mi'raj?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi lay fay nuyu yow suñu Mouhamed Kane, sa laaj am solo bi. Waa al isra ak mi'raj nag kéemtaan gu rëy la boo xam ne Alquran saxal na ko. Suñu Borom mi nga wax naan: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al haram ila al masjid al aqsa alladi barakna xawla. Tudd naa sell suñu Borom mi nga xam ne moo rañaane ab jaamam, mu bàyyi ko masjidul haram jëm masjidul aqsa, te mooy baytul maqdis. Loolu mooy sax gim sax ci Alquran. Sax na ci sunna nag ci ay ahadis yoo xam ne imam Buxaari ak imam Muslim nettali nañ ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bi muy dem rañaani, mi ngi waroon fas bi ñuy tuddee Alburaq. Bi mu wàccee ci jàkka ji nag, Fekk na fi yonent yëpp mu jiite leen. Bi mu noppee mu daal di yéeg jëm ko asamaan ak lim fa gis lépp tënk. Mbokk yi, yonent sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee gis na Yàlla wala gisu ko? Loolu nag dañ ciy wute, ndax bi mu ñëwee sayyidatuna Aïcha bi mu ko laajee ba xam gis nga Yàlla, dana gisu ko. Waaye Abdullah ibn Abbas bi mu ko laajee ba xam gis nga Yàlla, dana ko gis naa ko. Kon mbokk yi, al Isra ak Mi'raj ci tënk lii mooy al Isra ak Mi'raj, ndax mënuñu ko leeral ndax lépp xëju, macha Allah.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Amin Baara Ndaw, tontu bi leer na. Kon sallallahu alayhi wa sallam rañaan gi kon ruux gi la ak jëmm ji, amul si sàkkal, ndax wax nañ ne ba muy dem romb na koo xam ne daa toogoon yor kullub sow daa koy muur, sallallahu alayhi wa sallam daa koy muuri daa siy ñam. Wax nañ ne tamit ba muy dem gis na ñoo xam ne dañoo réeraloon seen i gileem, sallallahu alayhi wa sallam moo leen tegtal fa gileem yi nekk. Wax nañ ne tamit ba mu demee ba dikk bañ ko laajee baytul maqdis nam mel, sallallahu alayhi wa sallam danañ koo melal. Waaye tamit ci Mi'raaj ci lañ farataal julli. Kon jërëjëf suñu Maam Baara, tontu bi leer na. Kon bu ko defee mbokk yi dañuy sàkku ci yéen ngeen diglu, ndax laaj bii di jàll dafa nekk laaj bu am solo lool. Su Cheikh Baara, li may laaj mooy dañoo bëggoon nga limal ñu soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax kat xam ko dafa jaaru ci ab jullit.
Mouhamad Kane, maa ngi lay fay nuyoo, waaye tamit di nuyuwaale mbooloo mi, waaye tamit di jaajëfal, di la jaajëfal sa laaj bi am solo bi. Soxna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu nag dafa am ay wuute. Am na ñu ne juróom-ñeent lañu woon, waaye am na ñu ne 11 lañu woon. Waaye soxna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ki si njëkk mooy Xadija bintu Xuwaylid, topp Sawda bintu Zamaata, topp Aïcha bintu Abi Bakr Siddiq, topp Xafsa bintu Umar ibn Xattaab, topp Zeynab.
Su Cheikh Baara, li may laaj mooy li nga wax nii ndax da nga koo mokkal ci bayit wala da nga koo jàpp rek?
Am na bayit biñ ko tënk. Bayit bi nag mooy: xalili saba aqli xula zeynu haalatin zahara jafnuha ramzun saxiixun muhazzab.
Su Cheikh Baara, ma lay laaj ba tey ndax bayit bi mën nga ñu koo leeral ñu dégg?
Xalili xaa gi mooy Xadija, saba sin gi Sawda, aqli ayn gi Aïcha, xula xaa gi Xafsa.
Jërëjëf. Soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaa kan ñoo faat ci ay dundam?
Ñi nga xam ne ñoo faatu ci dunduk alayhi salaatu wasalaam ñaar lañu, mooy Xadija bintu Xuwaylid ak Zeynab mooy umul masakin. Moo tax waykat bi naan: wa lam yamut xayaatahu min annisa illa xadijatun wa zi faqtabisa.
Jërëjëf suñu Cheikh Baara. Kon day mel ne feeñ na ci biir waxam mu ne soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñeent lañ, am na ñu ne 11 lañ. Waaye ñaari wax yi liñ koy boolee mooy sallallahu alayhi wa sallam ba muy faatu mu ngi fi bàyyi juróom-ñeent soxna, waaye boo ci boolee ñi nga xam ne dañoo faatu ci dundam kon day nekk 11. Moo tax waykat bi naan: wa iddatul azwaaji bi ittifaaqi ayun ata. Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Amine Bara. Kon dañuy njëkkanteeg waxtu bi rek di jàll ci suñu juróomeelu ndonga bi woo ci Cheikh Mouhamadou Amine Diop. Si Mouhamed, li may laaj mooy lan may àtte koo xam ne daa jàpp maa di bàyyi sunna, lan may àtteem?
Waaleykum salaam sëñ Mouhamed Kane, maa ngi lay fay nuyoo dellu sa laaj. La may àtte koo xam ne doon jàpp daal bàyyi ab sunna, bu fekkee mu fàttali ko, bu fekkoon daa jàpp nopp daa koy fàttaliku ne kooku da koy raxas. Bu fekkoon daa julli ba noppi nag nee na julli baamuwaat, day waajal, da ngay jàpp waajal benn julli fàtte gi ñëw.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Amine Diop, tontu bi leer na. Kon dañu jàll ci suñu ndongo bi woo ci Cheikh Mouhamadou Amine Ibrahim Guèye. Li ma lay laaj mooy lan mooy àtte maam boo xam ne daa julli ba sa biir julli ga mu fàttali ko ne moom jàppuwul wala li yàq njàpp gaal ko ci biir julli gi, lan mooy àtteem?
Sëñ Mouhamed Kane, maa ngi rafetlu sa laaj bi lool. Danga laaj laaj bu am solo nag, mooy lan mooy atteeb imam boo xam ne dafa julli ba ca biir julli ga mu fàttali ko ne ko moom kat amul jàpp wala lu yàq njàpp gaar ko ci julli gi. Mbokk yi, imam boobu day génn, imam boobu julleem yàqu na, waaye julli maamum yi yàquwul, ndax masala boobu kat dafa bokk ci masala yi nga xamee ne day yàq jullik imam te du yàq jullik maamum. Moo tax imam boobu day génn daal di jiital kenn ci biir mbooloo mi mu dugg àggale julli gi.
Su kooku lànkee nag, mbooloo mi mën nañoo jiital kenn ci seen biir mu dugg àggale leen julli gi. Su kooku lànkee nag, ñu doog a julli par kenn kenn, waaye ba léegi seen julli baax na.
Léegi si Cheikh Ibrahim, may laaj, bu fekkee dafa julli ba pare doog kaa fàttaliku, ma moom seen julli baax na, waaye li nga bëgg a xam mooy, ak mboolem bëgg koo xam mooy, ndax julli imaam baax na wala baaxul?
Su fekkee dafa julli ba nag soog koo fàttaliku, jullik imaam moo yàqu, waaye jullik maamum yi baax na.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Amin Ibrahim, tontu bi leer na. Kon dañuy jàll si suñu ñaareelu ndongo bi woo ci Cheikh Mouhamadou Amin Bara Mbacke. Li ma lay laaj mooy, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu ko dencoon ak lan mooy sabab bi?
Waaw, Sëriñ Mouhamad Kane, laaj bi nga laaj dafa am solo lool, te laaj boobu dafa jaadu ci képp koo xam ne jullit nga rek, da nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay roy, nga xam ko. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fan lañ ko denc ak lan mooy sabab bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy denc si néegu Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Loolu nag li ko sabab mooy ba nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noppalu na, ba nga xamee ne wàcc na ab liggéey, saxaaba yi dañoo wuute woon fan lañ ko war a denc, xamuñu woon fan lañ ko war a denc. Sayidna Umar ibn Xataab, Sayidna Abu Bakrin moom moo ñëw daal di wax saxaaba yi ne leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam si jamonoy dundam doon naa ko dégg muy wax ne ab yonente moom fépp fu mu faatoo rek foofu lañ koy denc, te moom néegu Sayyidatuna Aïcha la faatoo, looloo waral ñu denc ko.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Amin Bara. Kon mel na ne soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu tëdd nii mooy néeg Sayyidatuna Aïcha. Bu ko defee dañuy jàll si suñu ñetteelu ndongo bi woo ci Cheikh Mouhamadou Amin Bara Ndong. Cheikh Mouhamadou Amin Bara, li may laaj mooy koo xam ne daa yor bikit di jaay wala mu yor marchandise di jaay, bu azakaal nan lay azakaalee?
Macha Allah, sa laaj am na solo lool. Maa ngi am mbégte sa laaj bi. Waa ku yor bigit di jaay wala mu yor marchandise, kooku ni muy azakaale lii la. Maanaam day xayma marchandise bi muy jaay, lenn lu nekk moo xam lan lay tolloo ci xaalis. Bu noppee mu daal di xool ñaata nit ñoo ko ameel bor, mu jël ko boole ko ci. Bu noppee mu daal di xool li nga xam ne moom la denc, moo xam ci këram la ko denc wala ci banque. Ci misaal, dafa xayma marchandise bi lépp mi ngi toll ci 5 millions. Mu xool ñi nga xam ne ñoo ko ameel bor, sama yaakaar ne ci misaal dana ko fay 3 millions. Kon yor na 5 millions ak 3 millions. Bu noppee mu daal di xool li nga xam ne moom la denc ci këram, moo xam ci banque am la ko denc, moo xam moo ko denc ci këram wala ci banque am la ko denc, mu toll ci 12 millions. Kon yor na 6 millions ak 12 millions, boo ko boolee nekk 20 millions. Kon Sëriñ Mouhamed Kane, 20 millions noonu lay azakaale.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Amine Bara, tontu bi leer na. Kon mbokk yi, war na jàngi baabu zakat, ndax jamono ji toll na foo xam ne ñu bëri si nit ñi dañuy génnee azaka te ni ñu koy génnee bi xamuñu ko. Te baabu zakat yi, buntu azaka dafa nekk buntu boo xam ne buntu bu am solo la. Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Amine Bara. Kon bu ko defee dañuy jàll si suñu ñeenteelu ndongo bi woo Cheikh Mouhamadou Amine Bara Gaye. Cheikh Mouhamadou Amine Bara, li may laaj mooy ndax dagan na ci ab jullit moo takk ahlu kitaab? Ahlu kitaab nag bu ñu ko xel mooy ñi nga xam ne téere dafa wàcc si ñoom, lu mel ne juif yi ak chrétien yi.
Jërëjëf ci sa laaj bu am solo bi. Waaw, dagan na ci ab jullit mu takk ahlu kitaab. Ahlu kitaab nag mooy ñi nga xam ne téere dafa wàcc ci ñoom, lu mel ni juif yi ak chrétien yi. Ñooña dagan na ci ab jullit mu takk leen, maanaam daal sharia daganal na ko, waaye nag dañ ko sib, maanaam daal ñàkk koo def moo gën. Ci réew yéefar yi nga xam ne kon amaana du mën a tere doomam ci muy naan sàngara, wala kon amaana du ko mën a tere ci muy def yu xaraami daal, te loolu mën na koo yóbbee ñu yar ko ci yarinu ahlu kitaab. Te yenn saa yi ko jigéen ki su Yàlla dogalee mu daal di ëmb te fekk xëy na amagul doom, mu daal di faatu, moom yaay ji mën nañu koo suul ci bàmmeel yéefar yi, ànd ak ne moom kat dafa ëmb doom jullit. Kon daal lu mel nii moo waral ñu sib ko.
Léegi ndax man nga maa indi dalil boo xam ne moo waree dañ koo sib?
Dalil bi nag mooy Sayyidina Omar sax ci ay jamonoom daan na ko tere, ndax ku ñu naan Xudayfa ibnu Yamaana moom dafa takkoon ab yahudi, waaye Sayyidina Omar da ko yónnee ab leetar dal leen ni ko na teqali ko moom.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Amine Bara. Kon mel na ñu ngi signalé waxtu wi jeex na. Bu ko defee dañuy jox si suñu ndongo bi woo ci Cheikh Mouhamadou Amine Bara Mbacké mu jox ñu kàddam gu mujj.
Mbokk yi, Xam naa li may tëjee sama kàddu, di ko dénk sama bopp te di ko dénk mbooloo mi yépp, moo ñu gën a soppante waat suñu biir, waaye tamit ñu gën a bëggante waat suñu biir. Ndax ab jullit moom mbokkum jullitam rek la war a bëgg, te loolu Alquran mi ngi ñu koy jàngal ne innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Waaye tamit dikk na ci xadis Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne al muslimu axul muslim, jullit ab jullit mooy mbokkam. Kon mbokk yi, lii rek war naa tax ñu gën a bëggante waat suñu biir. Waaye mbokk yi, war nañoo roy ci saxaaba yi bu baax a baax a baax, waaye tamit war nañoo xool ci saxaaba yi bu baax, ndax saxaaba yi ñoom dañoo bëggante woon seen biir, waaye dañoo laabiirante woon, waaye dañoo yërëmante woon seen biir. Moo tax Alquran ba mu leen di melal, da leen di melal ci ne ñoom dañoo yërëmante, mooy ruhamaa baynahum, ñoom dañoo yërëmante seen biir. Ñoom saxaaba yi àggoon nañ seen yërëmante ak seen bëggante ak seen soppante foo xam ne bu ñu yoroon benn mbuusu ndox, kenn ci ñoom xam ne bu ko naanee dund, moromam faatu, kon kenn ci ñoom du ko naan, ñoom ñëpp dañuy àndandoo faatu rek, waaye kenn du ko naan. Kon mbokk yi, lii rek buñ ko xoolee war nañoo gën a bëggante waa suñu biir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Amine Bara, kàddu yi am na solo. Bu ko defee dañuy jox si Mouhamadou Amine Bara ndog mu jox ñu kàddu gu mujj.
Mbokk yi, kon xam naa dañuy yemale foofu suñu kàddu, di leen dénk tey dénk suñu bopp ñu bëri le di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, bi ci gën a simple mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Bokk na ci njëriñ yi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day tax nga sopp ko, maanaam day tax nga bëgg ko lool, waaye tamit day tax nga topp sunnaam. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne: amma salaatuna ala nabiyi alayhi azka salawaati alxayyi shiddatu shawqi lahu maa ittibaa sunnatihi samratuha wal intifaa. Waaye tamit day tax ëllëg yawmal xiyaam Yonent bi ramb la, waaye tamit day tax Yàlla yëkkati si daraja, waaye tamit day tax Yàlla nëbbal la sa ayib, faral say bakkaar. Kon mbokk yi, njëriñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim la moo xëyul ci jotaay bi. Kon yal na Yàlla may dégg ak topp, yal na Yàlla nangul suñu koor, ñu teew ay déwén déwén.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Amine Bara. Kon bu ko defee dañuy jox ci Mouhamadou Amine Bara Gaye mu jox ñu kàddu gu mujj.
Kon mbokk yi, xam naa li ma leen dénk di ko dénk sama bopp mooy ñu wattandiku di wax ci ginnaaw nit loo xam ne bu ko déggoon di ko neex, maanaam daal di ko jëw. Ndax dañuy nettali ci jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ak benn soxna, waaye si jamono jooju benn soxna daal di romb. Soxna soose nag dafa soloon yére yu gudd. Soxna si toogoon ak Yonent bi daal di tudd yére yooyee. Sallallahu alayhi wa sallam daal di ni ko xaaxandikul. Ba mu xaaxandikoo, lu mu deret daal di wat. Sallallahu alayhi wa sallam daal di ni ko: giñ naa ni lumpu deret ji su resoon ëllëg dara du la teree dem sawar, te askan bi nga askanoo ci man du la jëriñ dara. Kon mbokk yi, da ngeen xool ku toog suba ba ngoon di jàpp deru jàmbur yi, di ko wax loo xam ne neexu ko ba noppi dëkk ca, kooka war naa bàyyi xel bu baax a baax bàkkaar bi nga xam ne mu ngi koy def, te ëllëg dana taxaw ci kanam Borom bi subhanahu wa taala. Te Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu moom nee na jëw ab jullit moo gën a bon te moo gën a xasaw te moo gën a salte lekk meddu mbaam. Maanaam nga fekk mbaam mu dee nga dagg ci yàppoo di lekk, ndax lekk mbeddu mbaam loolu mën naa indi ay jàngoro wér gi yaram, waaye daal loola ci àdduna képp la yem. Waaye jëw ab jullit moom day dem ba bisu penc. Moo tax mu ni: wa xiibatul muslimi fi qawlil xabiis aqbaxu min aklika jifatal xamir. Kon daal mbokk yi, xam naa dañuy yemale suñu kàddu fii rek, waaye tamit di leen jaajëfal, di leen sant seen teewaay, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla suñu Borom nangul ñu suñu koor. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Amine Bara, dénkaane yi am na solo. Kon bu ko defee dañuy yemale foofu suñu kàddu, di sant mbooloo mi fi teew ñëpp, di sant suñu sëriñ Cheikh Mouhamadou Amine Amir Gueye. Wasalaamu aleykum.